Mi ngoog, comme niñ leen ko waxee sànq rek, ñu ngi fii ci Murit ga, kër Cheikh Abdoulaye Yakhine Aidara, ci màggalam googee nga xam ni daf ko woote woon fii ci Murit ga. Ki ñu taxawal nag di wuyoo ci tuddu Cheikh Abdou Lahad Fall, yor wàllu restauration bi. Xanaa ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Seen mbokkum taalibe Abdoul Fatah Fall, bokk ci regroupement, astaghfirullah, maa ngi tudd, bokk ci Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, ñu gën koo xam ci wilaya, féete fii, bokk ci section Thiès, ñu jiite commission d'organisation bi. Waa wilaya nag féete woo sous commission restauration ci gàmmu gi. Mu mel ni gàmmu gi am na comité d'organisation, mais waa wilaya ñoom ci restauration lañ féete, incha Allah, waaw.
D'accord, ku ne màggal rek xam ne nit ñu bëri dañ nañ fi daje. Nga yor wàllu restauration bi, fan ngeen toll ci waajtaay?
Waaw, waajtaay wi de, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci bu baax a baax, ndax màggal gi ren moom, wax dëgg Yàlla, ci waajtaay ñu yëg nañ ni moom ren moom ci waajtaay moom gën naa avancé bu baax a baax, ndax ci besoin yi, expression de besoin yi ñu daan am jamono ji daan na fekk ñu toll ci waajtaay wu xaw a yeex, mais à l'heure actuelle fi ñu toll nii moom, daanaka li ñuy expression de besoin yi ci bari fi ñu toll nii, soxna si, wax dëgg Yàlla, mission bi accomplir na ko, ndax ci wàllu ndugg, wax dëgg Yàlla, décaissé na une somme importance boo xamante ni liñ bindoon ci budget lépp jëndal nañu ko. Ci wàllu gàtt yi muy ndawal yi, moom itam liñ ko ci wax lépp fàggu na ko, ndax fàggu na genn gileem ak genn nag boo xam ne indi nañ ko fi àddiya, te wax nañu ni am na ñett ñu dem wuti ji ay yeneen gàtt, yeneen ñett yoo xamante ni ko ciy dolli ak ay ginaar, nga xamante ni loolu lépp jëm ci màggal gi. Ku wax màggal nag wax bernde, surtout bernde, ndax bu jagee rek moom lépp lépp jag. Moo tax wax dëgg Yàlla soxna si bàyyi na xel bu baax bernde bi, te nee na nañ ko gën a waaj te gën ko yaatal, ndax ren ji nekk na moom ci toll na ci moom bis boo xamante ni nee na ren daal yëg-yëg bi mu ci am daanaka moom mos ko ci am. Moo tax nee na nañ gën a yaatal waajtaay wi, nañ gën a yaatal dënn yi, nañ gën a maanaam waaj yaatal bernde yi daal. Waaw, wax na ci bu baax a baax. Fi ñu toll nii nag ñoo ngi nii ci waañ bi, fas ko yéenee collecté, baas ko baas boo xamante ni waxtu nawet la ñu nekk, ngir au cas où bu doon taw ñu mën a nekk foo xamante ni tamit fu dogu lay doon. Ci waajtaay tamit, wax dëgg Yàlla, soxna si gis na ni ci nawet lañ nekk, matt lañ daan toggee, waaye ren wax dëgg Yàlla dañoo fas yéene, incha Allahu rabbi, initier wut ay gaz togge ko, ndax lépp ci waajtaay la, ndax booy waaj da ngay waaj ci wet yëpp. Jamono yi ñu daan màggal màggaluk noor, mën ngaa nekk ci ndaan dafay fay taal say matt, waaye waxtu nawet lañ nekk te suñu boroom moo moom tawam, te heure bu ko neex lay taw. Moo tax ci waajtaay daal foofu lañ ci tolloogul. Gaz yaa ngi ci biir, ñëw na, ndugg ma tamit moom mu ngi ci yoon wi, mu ngi ñëw.
Amalaat ngeen yeneen coppite yu bees yoo xam ne day gën a ñoŋal seen liggéey?
Waaw, fi mu toll nii moom ci coppite yi, ndaxte gars yi ñu ngi dugg fi sànq sax naan yéen waa wilaaya ren moom da ngeen indi innovation. Waaw, ndax dañoo innover lépp li ñu fi daan, li ñu fi def ren daawuñu ko fi def. Daawuñu baas fii ci biir, te ren ji ñu ngi koy baas. Daawuñu toggee gaz, te ren ji incha Allah gaz la ñuy toggee. Ci waajtaay it, wax dëgg Yàlla, soxna si yokku na lépp loo xamante ni nii maanaam lu ñu daan def la, yokku na ko, waaw.
D'accord, mu mel ni rek amaloon ngeen ab CRD foofee ca gouvernance ci lu wutu ci waajtaayu màggal gi, expression des besoins yi ngeen fa defoon, ndax antu naam bi?
Waaw, loolu expression de besoin yooyu ñu waxoon ca CRD ba, ki yor coordination boobu mooy sëñ Mor Ba, daanaka moom moo coordonné yeneen sous commission yi. Waaw, yeneen sous commission yi moom loolu de manière globale, loolu sëñ Mor Ba moo ci mën a addu, ndax moom moo xam tolluwaayu yeneen commission yi fi ñu ci toll. Man ci commission restauration bii ma féete, daanaka ci laa focalisé wu man, maanaam lépp sama yitte jëm ci restauration, waaw.
La ngeen fa waxoon ca wàllum restauration, jot ngeen ca wala?
Waaw, ci wàllum restauration ne moom lañ ca waxoon moom, wax dëgg Yàlla, ñun moom, ñun waa wilaya gii nga xamante ne ñoo bokk ci kuréel boo xamante ni ci yoon lañ bokk, te soxna si dénk ñu restauration, soxna si ñu dénk restauration nag, li ñuy waxanteeg moom lépp def na ko. Waaw, li ñuy waxanteeg moom lépp nga xamante ni dañuy budgétiser d'abord budget bi ñu ko bindal, lépp luñ ci bind jënd na ko, lépp luñ ci bind jënd na ko. Démb rek bi may génne fii ci kër gi, daf ma jox 1 million 200 liquide, ni ma demal avance ko ci bitig ba, te la nga soxla lépp mu jox la ko. Waaw, te la nga soxla lépp mu jox la ko. Fi ñu toll nii dem naa ci bitig ba, jël naa la ma soxla lépp, mu ngi mu tëj ci magasin, waaw.
Yaa ngi wax léegi ku ne ku woote màggal wax bernde, lan ngeen waajal sama mbokk gayeen yeeg jaañeen yi?
Waaw, fii moom Yàlla dina taw féexe ci ñi sant Gay ak Jaañ ak maanaam Mbeng ak ñoom seen. Fii moom wax dëgg Yàlla, biñ fi dugg si ak léegi moom léppay doy.
Fas nañ fi yéene incha allahu rek bëccëg gi dinañ fi waaj ay plat yu xaw a wuute. Ku wax màggal doo togg benn plat boo xamante ni moom rek la ñu xam, faaw ngay ciy boole yeneen. Mu mel ni ci wàllu mbaxalu lawbe ak yooyu tamit waajale nañ ko ci biir lépp ci yaatal. Guddi geet wax dëgg Yàlla waaj nañ de trois à quatre plats différents yoo xamante ni ba ci cere sax waaj nañ ko ngir séeréer si, pour ñi nga xamante ni dañuy yittewoo cere guddi, ndax am na ñoo xam ne ndaw la guddi gi dañ koy moytu, cere la ñuy gën a yittewoo. Loolu sax waajal nañ ko, bàyyiwuñ dara, tufe, salade, lépp.
Mbokku jaañeen yi, yéen a ko déggandoo. Ma ne ko ñoo ko déggandoo ndax
Incha allah, incha allah. Moom daal fii moom ku ñëw lépp day taw feexe, ndax soxna si moom nee na wax dëgg Yàlla xéewal yi nañ fexe mu mate ba fu waay bàyyi ko na xéewlu. Ñun dañuy joxe ay xéewal ba 3 heures du matin, 4 heures. Waaw, xéewal yi day nag mooy tax loolu mën a mate. Waaw, fii moom ku fi ñëw di nga xéewlu incha allahu rabbi.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfalaat. Ba tey nag ñu ngi ci waajtaayu màggal gi, ki ñu taxawal nag di wuyoo ci turu Maam Lamp Mbegere. Gannaaw ba ñu nuyu, bañ koy nuyu, dañ koy jox mu nuyoonteeg yéen, ñëw sekk ak moom waxtaan jëmale ci màggal gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wér, di ñaanal sëñ Amdi Xadi suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér, waaye di ñaanal soxna Saybata Aydara, xalifa sëñ Ablaye Yàqin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar mbooleem koo xamante ni yaa ngi jël image bi di presse boo xamante ni yéen a ngi ko war a tasaare ci réew mi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, jërëjëf.
Lan moo doon seen teewaay ci màggal gi?
Waa, teewaay bi moom xanaa yomb na, ndax ñun màggal gi defe naa ni mooy sunu cër, ñun waa kër sëñ Ablaye Yàqin, ndax ñun waa kër sëñ Ablaye lañ. Ñun du dañoo ñëw di teew ci màggal gi, waaye ñun ñooy dalal gan yi. Waaw, ñun ku ñëw ñun ñoo lay dalal. Ñun nag dañoo ñëwoon ngir siyaare si soxna si, ànd ak daayira waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, werekaan yi nga xam ni moom la Yàlla suñu borom dogal ñu dëkk fii ci gox bi, di ay jàngkat ñu siiw ñoo xamante ni bis bu Yàlla sàkk xam nañ leen ci réew mi, xam leen ci àdduna bi yëpp, te Yàlla dogal ñu ganee àdduna fii ci kër Sëñ Abdoulaye Yakhine. Ñii di ay sëti saxaaba, ñii di ay dëkkandoo yoo xam ne suñu borom leen jagleel ñu dëkk ci gox bi. Ñoo maasa am daayira boo xamante ni dañuy def at mu jot bu màggal gi teroo ñu jël ca eeru mag ña, air boo xamante ni dinañ ko mën a indi muy cosaan ngir ñu fàttali ko képp koo xam da ngay soppeeku sëñ Ablaye mbaa nga di ko bégee. At mu jot ñu ko def, ren di ñetteelu édition bi ci diggante seen diggante ak sëriñ Ablaye way woowu. Ren nag ñu génn ko daanaka démb ci guddi la soo bi génn. Ñu ñëwoon nag maase ànd di siyaare si soxna si ci turu daayira bi. Werekaani kër sëñ Ablaye Yakhine ñoo ñëw di siyaare si soxna si ak ne ci wàccaayu màggalu Cheikh Abdoulaye Yakhine. Loolooy sunuy tànk.
D'accord, lan moo sabab ziar bi nga xam ne da ngeen koy def bi saa ñu dëgmalee bi le màggal?
Waaw, xool la ñu war rek, maanaam lañ naan boo nekkee ca la la boo defee la la war, mucc ca la la war. Te it loolu nag moo ñu war ci suñu diggante ak Cheikh Abdoulaye Yakhine, ndax Yàlla daa dogal muy suñu sàkk, di suñu ndam, di suñu tiitar. Fu ñu génn ci àddina bi di ko tiitaroo, ndax ñun la ko Yàlla baaxee. Moo waral bo màggal gi teroo du ñu dal, du ñu tal dara, ñu jël suñu yitteeg suñu yéeneeg suñu lépp def ko ci màggal gi, teeru ko, gàttandu ko te fas yéene koo gunge. Am yéene it bégal képp koo xam ne da ngaa jóge fu nekk ci àddina bi ñëw ci màggal gi, ñu fas yéene laa dalal, fas yéene laa bégal ngir jëmmi Cheikh Abdoulaye Yakhine. Loolu waral siyaar bi.
D'accord, ba tey ñu ngi leen di toppal màggal gi, xam naa dañuy àndandoo rek dugg ci biir ziar bi. Ba tey ci waajtaayu màggal gi fii ci Murit ga, kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, ki ñu taxawal nag di wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Ly, di président commission administrative bu gàmmu Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, ñu nuyu ko.
Waaw, asalaamaaleykum soxna si, maa ngi lay fay, di fay képp koo xam ni yaa ngi àdduna bi fal ci ñëw bi.
D'accord, fan la waajtaayu màggal gi toll?
Waaw, wàccaay màggal bi daanaka ñu ngi ci. Boo xoolee bi rëy bi jàllee ba léegi, waaw, ñu ngi topp niveau de réalisation yi ci plan yu bare bari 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 bari. Waaw, booy xool ñu ngi ci côté organisation, côté hydraulique, côté aussi CNO, côté aussi lu mel ni service d'hygiène. Maanaam ci gàttal, tous les services de l'État yi nga xam ni jëloon nañu seeni engagement d'après aussi expression de besoin bi nga xam ni jotoon nañ ko def. Waaw, ñoom aussi daanaka ñu ngi def suivi bi. Fii may wax ak yow nii, mën nañ ni sax daanaka booy xool def nañu lu toll ci 66 réalisation, maanaam Dugg nañ ci lu toll ci ay 66 kër yoo xam ni vidé nañ leen. Foofu tamit aussi dañ leen di jaajëfal, xamal leen ni aussi trois camions yi nga xam ne moom la ñu indi pour ñu vider kër yi, waaw, am na solo, mais buñ ko mënoon a yokk dina baax, ndax quartier bu mel ni quartier Sëñ Abdoulaye, xam nañ ni tamit quartier bu mag la, te màggal bi aussi dafay yokk. Donc ñu leen di jaajëfal, di leen soññaat tamit bu ñu mënee dolliwaat camions yi, incha Allah, pour la prochaine fois, bu ko defee ñu mën a ratisser le maximum possible. Waaw, boo jëlee côté lu mel ni hydraulique, ñoom aussi ñu ngi leen di séntu, xam naa d'ici demain dinañ ñëw, comme ça ñu mën a xool léegi aussi dañ koy soxla, ndax ku ni gàmbu faa nga wax ndox, te boo nee ndox tamit faa nga wax ni maanaam lu jëm ci togg, lu jëm ci naan, yooyu yëpp daanaka boo xoolee da ciy am solo lool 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 lool. Ñi koy yittewoo tamit muy branchement sociaux yi, ñoom it ñu teel a ñëw mën ñu see jàppale, parce que on est à peu près presque à 48 heures. Donc day laaj tamit service étatique yi ñoom it ñu baral seen i jéego, bu ko defee ñu mën a atteindre le maximum possible.
D'accord, mu mel ni rek la ngeen tënkoon foofee ca CRD ba, bu lépp yembul it, la ca ëpp yemb na.
Waaw, mën naa ni sax bu ma koy dama naan ñu ngi ci 60 % de réalisation, ndax boo xoolee ONAS jaar na fi, hydraulique moo ñëwagul. À part hydraulique tamit xoolee lu mel ni aussi service d'hygiène tamit ñu ngi leen di séntu pour ñëw désinfecter maison yi. Bu weesoo service d'hygiène aussi, mën naa ni lu mel ni seen eau aussi ñu ngi leen di xaar. Commission cuisine ñoom it.
Jàppale ni retard am na, gàmmu gi ñaari fan a ci des. Dama naan sax daanaka benn fan a ci des, ñu ngi ci àjjuma, samedi, dimanche.
Waaw, il n'est jamais trop tard pour mieux faire. Te boo xoolee daanaka gàmmu gi, amaana li nga xam ni maanaam moo ci gën a am solo muy wàllu cuisine bi, wàllu courant bi ak ndox mi ak matériel yi. Mën naa ni booy xool, comme ni ma la waxee rek, ñoo ngi ci à 52 % de réalisation. Kon mën naa ni au plus tard demain, incha Allah, am na. Donc retard du ma ni am na, dama naan peut-être rythme bi ñuy doxee moo xaw a yeex tuuti, mais je pense que fii ak suba, incha Allahu, dina matale bu soobee Yàlla, incha Allah.
Xam ñu ngi ci mois de septembre, fi màggal gi tombé, ku ne xam ne ni septembre taw day faral di bëri lu muy am. Est-ce que prévoir ngeen loolu?
Waaw, prévoir nañu loolu ci benn anam, mooy boo xoolee lu mel ni nawet moom daanaka buy ñëw, prévision bi nga mën a def rek prévision technique la, mais foofu damay solliciter les services étatiques ñu gën ñoo jàppale ci côté assainissement bi, ndax Thiès dafa doon dëkk boo xam ne dëkk bu yaatu la, te aussi dafa am problème mu assainissement. Donc foofu surtout côté municipalité bi, conseil départemental, ñu xool nu ñuy def ba régler un problème crucial boo xam ni day posé wu ici à Thiès. Non seulement sax du période màggal gi mooy tax, mais c'est un problème boo xam ni un problème récurrent boo xam ni à chaque fois dañ koy constater. Il suffit que mu taw tuuti rek, daanaka mën naa ni problème mu circulation day am, problème mu aussi tamit déplacement dafay am. Donc day laaj service étatique yi ñoom it ñu jàppale ñu ci côté boobu, jàppale la population thiessoise aussi, xool ni ñuy def ba contourner ndox mi, orienter ndox mi mu mën a dem foo xam ni nit ñi dañ ko mën a soxla. Mais bu tawee rek quelques millimètres rek dañuy am problème, te fii ku ne xam na ni yoonu ndox la. Wala fu mel ni Thiès Nord wala Thiès Sud, dangay gis ndox mi day ñëw daanaka ba fii, te bu ñëwee fii daanaka dañuy am problème. Donc foofu li ñuy xalaat mooy xëy na bu ñu demee nañ ñaan Yàlla rek fii ak màggal gi mu bañ a taw, wala bu tawee tamit Yàlla suturaal ñu ba ndox mi bañ a impacté wu aussi ci organisation bi. Mais fii moom yoonu ndox la, moom yoonu ndox la.
Kàddu ngay dénk askan wi nga xam ne ñu ngi yeewoo fii war a dalal gan yi?
Waaw, kàddu yi ma leen di dénk rek mooy d'abord dama leen di jaajëfal, ndax màggal gi moom daanaka dama naan du waa Kër Sëñ Ablaye rek ñoo koy màggal, ndax màggal gi dafa doon loo xam ni dafay jël ampleur boo xam ni c'est de manière exponentielle. Donc maanaam day gën ñu ngi màggal foofu. Boo demee fu mel ni Cité Senghor, Boo mel ne fu boo demee fu mel ni aussi Daaru Salaam, ñu ngi koy màggal. Donc dama naan population thiessoise, yéen ñi nga xam ne aussi, ñu ngi leen di soññaat rek ngeen gën a ibbi bunt yi, gën a yaatal gan ñi, nga xam ni tamit bis bi bisu cant la, te lépp lu waaye def ci lu baax di nga ko gis. Di lancer aussi un appel solennel à l'endroit des pèlerins yi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw, xamal leen ni lépp loo xam ni l'islam nanguwu ko aussi tamit, ñoo xam ne dañ ko fiy tere. Waaw, ci côté colin gi, ci côté comportement beeg yooyu. Foofu aussi j'en profite aussi pour lancer un appel solennel à l'endroit de nos forces jàppale ci wàllu kaaraange réew mi, rawatina fii ñoo xam ni fii lañ nekk aussi, ñu teel a xam naa ni ñu ngi si liggéey bi, mais dañ leen di ñaaxaat bu ko defee ñoom it ñu teel a anticiper. Bu ko defee incha Allah incident buy am, bu ñu mënul am zéro incident, ñu am incident yoo xam ni incident yu mineur lay doon. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfalaat.
Waaw, baax na.